Rahim. Ñoo ngi sant Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ak ay saxaabaam ak képp ku toog ci ñoom. Ginnaaw loolu, ñu ngi nuyu xalif général bu Thiénaba, Serigne Abdourahim Seck, di toftal ci nuyoo boobu chef de village Serigne Alhassane Ñaana Seck, di nuyu imaamu jàkka yi ak moo borom xam-xam yi fi teewal mbootaayu lislaam yi, di nuyu it sous-préfet bu Thiénaba ak monsieur le maire Serigne Talla Diagne, waaye di nuyu suñ mbokki ndongo daara yi nekk ci daara yi Hadja Binta Thiaw, di nuyu mbooloo mi fi teew, di leen boole nuyoo bi lislaam bu tey boobu ta barkeel te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbooloo mu tedd mi, ci sama kàddu ak wutu gu ma fi wutu mbooloom daara yi Hadja Binta Thiaw, ci laa leen di digtal discours ndaje bi ñuy teralee ñu mokkal Alquranul Karim ci tombu jeexital jikko yu yàqu yi ci penc yi. Aduna bi dafa jànkonte ci jamono yu mujj yi ay tolof tolof ak ay jafe-jafe yu bari yoo xam ni mëneefu koo lim, waxuma la di ko takk, waaye la ca ëpp day dellu ci sànkute jikko yi. Loolu moo tax daara ji tànn tomb bi ngir dëppoo gum dëppoo jamono. Mbooloo mu tedd bi fi teew, l'islam day diine ju mat la ta matale, lamboo na mboolem dundu nit ñi, te day tabax penc mu tedd mu kawe te mu ci ayib, di jëmbat ci ay doomam ay jikko yu kawe te bañ yi tuut. Jikko yi day ñooy meññeefu pas-pas yu wér yi ak jaamu Yàlla yu sell yi. Bu jikko yi yàqoo, doomu aadama bi day mel ni njaay àll buy fàtte, te loolu mooy li xew. Buñ xoolee te xëy fi jiitu woon, dañuy gis ne dañ leen a alagoon ngir seenu dëng ak seenu mbewte ak seenu yàq ci kaw suuf. Te Alquranul Karim junge na ci ay place yu bari ci ay xeet yoo xam ne dañoo suufe woon, ñu alag leen, te alaguñu woon xeetu Nuux ak waa Aad ak waa Samud lu dul seen jikko yu bon ak seeni pas-pas yu yàqu. Borom subhanahu wa taala mu ngi leeral melkaanu niti Nuux ña ak waa Aad ak waa Samud bañ bewee to tooñ, may wax ni:
وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى.
Borom bi nee na moom moo alagoon waa Aad yu njëkk ña, moo alagoon it waa Samud te bàyyi fa woon kenn. Lu jiitu loolu alagoon na nitu Nuux ña, ndax ñoom ñoo gënoon a bew te gënoon a tooñ. Borom bi alagoon na nitu Luut ña te jeexal leen, mu mbugaloon leen ngir seenu dëng wali pas-pas ak ay jikko ci wàllu sëy. Jàng leen bu leen neexee wax borom bi subhanahu wa taala:
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين؟ إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون.
Borom bi nee na fàttali ko Luut ba mu waxee aw nitam ni leen: ndax leen da ngeen jëf-jëf ju ñaaw yoo xam ne kenn jiitu leen ci woon ci mbindeef yi? Ndax da ngeen def ak ngóor jigéen ngir di ci wut bànneex? Yéen day ay nit ñu mën a yàq ngeen. Aw nitam tontu wuñ ko woon lu dul ni génne leen Luut ak waa këram ci seen dëkk bi, ndax ñoom ay nit lañ ñoo xam ne dañuy sell selllu. Bokk na ci li alagoon xeetu Aad mooy ak dëngute ak ginnaaw moñ bañ moye seeni yonent ak bañ weddee seen ayay borom. Borom bi subhanahu wa taala nee na:
وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة ألا إن عادا كفروا ربهم ألا بعدا لعاد قوم هود.
Borom bi nee na waa Aada ngi noonu dañoo weddi woon seen aayay borom, moyoon seen yeneen, toppoon mbirum képp koo xam ne doon féeteeral di rëy rëylu.
Ñu toftal leen ak rëbb fii ci àdduna ak ca àllaaxira. Borom bi nee na waa Aad dañoo weddi woon seen borom. Yàlla sol leen wépp yow waa Aad te jigale leen wépp ay, ñoom ñooy niti Huud ña. Bokk na ci li alagoon waa Madiyan ginnaaw bokkaale Yàlla ak weddi ab yonentam, seeni wor ci jëflante yi ak ñàkk a matal nattukaay yi ak peesekaay yi ak yàq ci kaw suuf ak dox diggante nit ñi ak yoonu Yàlla. Borom bi subhanahu wa taala nee na:
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا. واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين.
Borom bi nee na yabaloon nañ ca waa Madiyan seen mbokk ma ñuy wax Shuayb. Shuayb ni leen: yéen sama xeet, jaamu leen Yàlla, amoo leen beneen buur bu dul moom. Aw lay wu leer naa ñu dikkal na leen bàyyi ko fa seen borom. Na ngeen matal nattukaay yi ak peesekaay yi te bu leen yàqal nit ñi seen yëf te bu leen dox diggante nit ñi ak yoonu Yàlla. Loolu day moo gën ci yéen ndéem gëm ngeen. Te bu leen xeepeeral ci wépp yoon di dox diggante ñi gëm Yàlla ak yoonu Yàlla, ngeen koy sàkku ci ak nëngute. Fàttaliku leen ba ngeen néewee, Yàlla bari leen, te ngeen xool mujjantalu tooñkat yi. Qaaruun day bokkoon na ci ñi ëppoon alal ci jamonoom, waaye Yàlla da ko mëddoon moom alalam ak këram ci suuf ngir ak mbewteem ak ak yàqam ci kaw suuf. Borom subhanahu wa taala nee na:
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Borom bi nee na Qaaruun day bokkoon na ci nitu Muusaa ña, waaye dafa bewoon ci seen kaw. Ñu joxoon ko ay ndàmbi alal yoo xam ne caabi ya koy tëj diisoon na mbooloom doole. Fàttalikul ba aw nitam waxee ni ko: bul sëgëre, ndax Yàlla bëggul ñuy sëgëre. Li la Yàlla jox nang ci sàkku, nañ ci sàkku yawmal qiyaam, te bul fàtte sa cër fii ci àdduna. Na nga rafetal comme ni Yàlla rafetale ci yow, te bul sàkku ak yàq ci kaw suuf, ndax Yàlla bëggul ñuy yàq. Mbokk yu tedd yi, yonent yi day dañ leen a yónni woon ñoom ñëpp ngir ñu génnee nit ñi ci lëndam te teg leen ci leer, ñu toog leen ci yoon mu jub, ñu bàyyi tooñ, bàyyi bokkaale, bàyyi ak mbewte. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yu tedd yi. Kon sànkute jikko yi day waral alkaange ak jeex. Xeetu lislaam amoon na ñaari kóolute, Yàlla yëkkati benn ba ci demuk suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu desal fi benn bi feeg ñoo ngi tuub di jéggalu seen borom subhanahu wa taala. Borom bi nee na:
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Yàlla nee na xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla du leen Mbugal fii ak moom ci biir moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye Yàlla du leen mbugal fii ak ñoo ngi tuub di jéggal seen Borom subhanahu wa taala. Mbooloo tedd mi, bokk na ci li nga xam ni li so ki soro ki jigéen yëpp seetlu na ko mooy ni lu ëpp ci luñ alagee woon xeet yi ko jiitu woon ci ay jikko yu bon, lu ko mel ni tooñ, rëy rëylu ak mbewte ak am ngóor jigéen ak ay jëflante yu ñaaw, dafa tasaaroo léegi ci suñu réew yi. Te li ñu xam mooy ni musiba yi ak balaa yi dañuy wàcc ngir sababu bàkkaar yi ak moy yi, te defu ko yëkkati lu dul tuub ak jéggal Yàlla subhanahu wa taala. Kon nañ taxoo ñaar yooyu ngir Yàlla yëkkati ñun musiba yi ak balaa yi ak mbas yi. Damay jeexalee, damay fàttali waajur yi ñiy yar ci pas-pas bu wér ak jaamu Yàlla yu sell ak ay jikko yu ñu sant, ngir ñu nekk ñi fi gën, wuti fi ñi fi gën. Maa ngi leen di sant ci seenu déglu ak seenu tekkeerlu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.